Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Plaisir d'être en parfaite collaboration avec tous ces sites internet yi nga xam ne ñu ngi fi tey, di am mbégte wax dëgg Yàlla di recevoir sur ce plateau ki nga xam ne moom moo di notre frère Sëñ Bada. Wax naa ni fexe na ba doon influenceur yi nga xam ne bu defee vidéo mu doon vidéo bu viral. Moom la ñu fekk tey kër Mame Ndiaye Savon, ñu war a seq ak moom waxtaan. Sëñ Bada, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi lay suivre ci différents sites internet yi fi nekk yëpp.
Waaw, di leen fay bu baax a baax, di nuyu sama gars yi, techniciens yi yëpp ak waa site internet yëpp, di leen ziar, di nuyu sénégalais yi, di nuyu diaspora bi ak ñi ñuy suivre ci internet yi bu baax a baax, Diagne Naar.
D'accord, sa relation ak Mame Ndiaye Savon, lan moo waral nga déplacé wu tey ñëw ci Kazu Rajab bi muy def? Amoon ngeen fi altercation yéen ñaar, ñu ni Mame Ndiaye da lay liggéeyloo nangam ak nangam. Tey muy def Kazu Rajab, nga déplacé wu ñëw. Sa relation ak Mame Ndiaye Savon déjà?
Waaw, sama relation ak Mame Ndiaye Savon du dara, may damay di sénégalais, di doomu sénégalais rek, dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi. Mame Ndiaye Savon tamit di doomu sénégalais, dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi, di def lu baax, invité ñu ci rek, ñu daal di ñëw, loolu rek la, mais du leneen. Waaw, loolu rek la. Mame Ndiaye Savon moo ma invité d'honneur, ma daal di ñëw. Waaw, parce que damay wax dëgg, di def dëgg rek, loolu rek la. Su ma gisee loo xam te ne ci internet bi la, ma wàcce ko rek, wax ci sama kéemtulaay kàttan, fexe ba jubóole leen wala fexe ba wax ci lu baax, dox ci jàmm am ci, loolu rek la moo tax de, waaw.
Ñi lay traité que ni sëñ Bada copie collé wu Adamo la, li Adamo di def lay def, loolu ñan nga loolu ñuy wax loolu, lan nga leen tontu ñoom?
Waaw Diagne Naar, ba tey loolu waxtaanoon nañ ci, waaye du ma ragal pour wax ko. Xam nga dañ ma ko laajoon yow benn jour, ma ne la Diagne Naar, mu ne waaw, nga ne la képp kuy def live ci TikTok, Adamo mooy sa baay. Loolu du ma ragal di ko wax te du wàññi dara ci man. Loolu Yàllaa ko def, def na ko ba pare. Te nangu cër lu am solo la, dana tax dana la yëkkati sax, du la wàcce. Ba tax na Adamo kenn mënta live te doo mën a roy ci moom, loolu mënta ñàkk. Waaw, man bañu ma loolu de. Waaw, damay bien sûr am na ci loo xam ne dama koy jëlee ci moom pour def ko, parce que moom moo ci jiitu, moom moo xàll yoon bi. Waaw, kon noonu la demee. Loolu moom du ma ko ragal a wax fenn, du ma ko rus a wax fenn tamit. Loolu moo am.
Il paraît que aussi dañu lay fay ci révélation yu bëri yi ngay def, mu doon ay vidéo yu viral yu si bëri, nit moo lay woo ci suuf, fay la na la defal ma lii. Est-ce que jotul tey Bada nga leeral loolu Sénégalais yi? Ak aussi loolu bu dee am na, Bada yaa ngi jëm mag, est-ce que loolu liggéey la? Est-ce que dañuy fay Bada pour muy def yooyu muy def ci réseau yi?
Waaw, boo gisee fu ma fayee nga wax ko rek.
Dama laa laajte.
Man damay wax dëgg, di def dëgg. Waaw, loolu la rek. Nit ñi di ma xool, di ma gis, di ma teral ak seen xaalis, loolu rek la. Chaque jour nit ñëw ci man teral ma, loolu koy wër naa doon
leen demee. Bada mooy génn wax nit lu ñaaw, ennemi kooku yónnee Bada xaalis.
Non, man du ma wax kenn, man du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, damay wax dëgg, dëgg laay wax, li am rek laay wax, noonu la demee. Waaw, damay wax dëgg rek, du ma nangu nag benn bojo bojo wala benn koo xam te ne tekki woo dara ci réew mi ñëw di lappi lappi fel fekk ku mel ni Mame Ndiaye Savon toog ngay dugg ci gàrram, du ma nangu loolu.
Est-ce que dugg ci jàmbur mooy wax dëgg?
Parce que Déedéet, am na ci loo xam ne du dugg ci problème mu jàmbur, parce que àdduna da nga war a xam kenn ku ne ki la mën, li naan cuuj day xam lekkam. Parce que tey ji Diagne Naar, boo gisee Mame Ndiaye Savon ni mu mel ci réew mi, xam nga ne yombut, parce que da ngay gis ne commerçant yu bari buñ tukkee, buñ ñëwee, dañuy toog ci réew mi xaar seen bagage mu ñëw ba pare, bu ñëwee ñu jaay un mois doog a génn pour mën a attaquer dara. Mame Ndiaye Savon nag defut loolu. Da ngay gis ne tey jii dafa dem fii ba Chine, dëbb ko ba mokk rumbax, ñu ne déeta waay mu wàcc Dubaay, wol ko ba mu mel ni dege, ñu ne déeta waay mu ñëw Sénégal engagé màggal gi. Kooku yaakaar naa ne du gone.
Mais aussi bokk nga ci ñiy liggéey ak Mame Ndiaye Savon.
Waa, déggoo li ma la déggoo li ma la wax.
Parce que Mame Ndiaye, rivalité mi ñi muy rival, ñi nga xam ne ay concurrent am lañ, bu Mame Ndiaye yëngalee fay, sëñ Bada dañ koy gis mu jug di yëngal fële.
Bu baax sax.
Da ngay liggéey ak Mame Ndiaye wala?
Bu nuy yëngal may yëngal.
Kon Mame da lay fay.
Non, du question de fay, mais damay wax dëgg, di def dëgg. Mame Ndiaye di ma teral te Yàlla tax. Maam lu ma
ma teral boobu mooy fay nga koy rafetal.
Waaw, non, yow yaa jàppee ne daf may fay, mais dama ne maam ba may teral boobu xamuma sax, sama live la ma fekk moo ko Adamo yëkkati 100 000 francs may ma, te Adamo moo ko jox sama numéro. Kon daf may teral rek, yow yaa ko jàppee fay.
Parce que man gis naa.
Mais kuy wax ci yow kay di nga ko jox, di nga ko teral.
Parce que man dama am de source claire que ni même problème Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, jotoon nga xaalis te Mame Ndiaye moo la ko joxoon.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne ku lay waxal ku ne di la défendre, di nga ko teral.
Te moom maam dafa Ne joxu la xaalis.
Non, déggoo li ma la wax, nit ku ne kuy wax ci yow bëgg la te Yàlla tax, di nga ko teral, mais du fay. Foo gisee fu ma fayee rek wax ko, xam nga preuve dafa baax. Waaw, d'accord, bu la neexee boo ci waxee rek bàkkaar.
Loo jot ak délégué Amar, li nga koy yàq ñaaw na ci réseau yi te porté na la plainte, lan nga koy wax?
Waaw, kooku moom sabar naa ci pour wax ci, parce que kooku non, moom moo ma tooñ, parce que moom moo ma jàppee golo, jàppee ma imbécile, te fekk ne li ma jàppee moom ci moom la nekk, moom moo tekkiwul dara. Parce que góor gu ne léng nan nga mën a yow fu nu la fekk rek fekk la ci taatu jigéen. Bu teyee nga ne Marie moo baax, bu subaa nga ne Adama Sylla moo bon, ginnaaw suba nga ne Adama Sylla moo baax, suba nga ne Marie moo baax. Lu toll ni Cheikh Amar, Serigne Cheikh Amar, Cheikh Amar nga xam ne bu ne woon tëll fii ci jataay bi, ñun ñëpp dañuy bàyyi li ñuy def dem nuyu ko, wormaal ko, parce que lan moom moo ko liggéey ci dëkk bi, def ci empreinte am. Kii di Cheikh Amar dafa am ngërëmal Sëñ Saliou, am ngërëmal njabootu Sëñ Saliou, am ngërëmal njabootu borom Touba gi, parce que liggéey na ko, liggéey fi ay juma, ay hôpital, jàppale fi ay doomu aadama, jënd ay ordonnance, def fi lu baax, def fi lépp. Kooku mérité wul ñuy dugg biir këram di xaawi suturaam, di génne ay audio jabaram.
Kan moo ko génne?
Ki gu mais dama ne ki ma fay man may wax loo di ma wax loo bëggoon ma yàq Adama Sylla.
Kon tontu nga ma ci fay ko.
Non, dama lay wax, dama ne ki ma bëggoon a fay pour ma wax ci kii nga xamante ne ni waaw, mais Diagne Naar rek ma bëgg a daaneel wala lan la?
Ah mais daal damaa dugal samay question.
Waaw, mais non.
Non, tey du Diagne Naar bara ay gaynde, damay laaj.
Waaw, non, dama lay expliquer, man preuve rek laay dox. Dama ne délégué Amar moo ma woo téléphone ne ma ñëwal fekk ma buntu kër Wally Seck. Boobu maa ngi waroon a gisee ak Aziz, ñoo nekk ak Aji Maas. Ma wax ko Aziz ne ko maa ngi dem gisi délégué, délégué nee na ma ñëw fekk ko buntu kër Wally Seck. Pas Aziz ne ma sax bul dem parce que dalay saraxe. Ma ne ko déedéet, man góor laa, bàyyil ma dem. Ma dem ba ci yoon, Pa Aziz waar ma ak Aji Maas ne ma bul dem. Ma ne ko bàyyil, damay dem. Effectivement bi ma ñëwee fekk naa mu saraxe ba, parce que dama ñëw fekk Amady Badiane taxaw na le ibbi capot otoom, oto bu bees tàq, ne xaw ma dafa panne affaire yu. Après la ma koy wax, ah ne dafa panne. Donc bi ma ñëwee rek immédiatement dafa ma attaqué, dafa ñëw commencé attaqué délégué, téye ko, nguufaan ko. Bi mu ko nguufaanee ma taxaw noonu. Bi ma taxawee mu naan yaay saa waay, yow yaay bàyyi, yow yaa may saaga nangam, tey rek nga kii. Ma taxaw ne këcc. Bi ma wax ji soofee ma fëgg délégué Amar nii, ma ne ko hey délégué, mu naa ma ne ko bàyyil jàmbur. Bi ma ne ko bàyyil jàmbur nag, ñoom xam nañ ne man am na ci lu ma toog ci loon seen fit xawee wàcc, mu bàyyi ko mu xaw a taxaw foofu naan yow man ngay wax lii ndangam ak ndangam kuréel, lu tax lii sa liggéey bi ngay liggéey baaxut. Man Amady Badiane liggéey bi may liggéey su baaxut, moom liggéey muy liggéey moom dafa gën sama liggéey moom. Dama lay laaj. Non, damay laaj ndax man sama liggéey moom ñoom dafa gën seen liggéey. Moom ak Njoogu ñoo ko wax, moom ak Njoogu ñoo nekk waaye sa liggéey baaxul nag, moom sama liggéey ñoom dafa gën seen liggéey. Wala moom ñoom dañu ma gën ñoom.
Mais problème bu famille jàmbur lan la ci Bada am ba coow lu yëpp?
Waaw, loolu laa lay expliquer te pareegu ma. Ma ne la dama ne bi ma délégué waxee loolu ne ma demal nga taal live nga défendre ma kii di Marie ak kii di Cheikh Amar.
Ah, délégué moo la wax.
Moo ma wax loolu, ma enregistré ko parce que bi may dem dama enregistré sama téléphone, téye ko sama poche parce que preuve laay bëgg.
Ana preuve yooyu?
Non, dama lay expliquer, dama koy teg mu leer. Man lu ma lépp lu may wax damay teg. Yaa may dégg? Bi ma demee, bi Yàlla defee bi ñu waxee ba pare coow li kii, ma dem sama kër, mu woo ma cinq appel ci yoon bi, fekk ma am ay gan. Ma ne ko mënu ko ma live, mais bàyyil ba su gan yi demee ma live. Appel yaa ngi fii. Bis bu waxee li muy wax comme neen day porte plainte, nan dem police. Bu ñu demee police ma teg ko. Loo amul seede baaxul. Yaa ngi may dégg? Danaa la woon appel yi, wax la lépp, jox la appel Waaw, defal ndànk ma expliquer rek.
Moom moo njëkk a wax, waxal ci problème.
Bi ñu demee ma dem toog sama kër, bi ma xëyee la lendemain ma taal sama live. Bi ma taalee sama live, live baa ngi nii yéeg. Bi mu yéegee nit ñi commencé daan, ma jël sama téléphone woo délégué Amar, cinq appel, délégué Amar nangu wut a jël parce que boobu dafa bëggoon man ma dafa bëggoon a saraxe ma développé ci affaire bi, bëggoon ma saraxe. Comme man damaa yeewu intelligent, xam xam man li may wax, ma ne carrément waa live bi maa ngi nii di woo délégué Amar mais jotuma ko, mënta jël parce que délégué Amar rek c'est le seul personne bu mën a taxaw leeral ak carte gi. Parce que avant boobu damaa def benn vidéo pour dugal pour wan ne ko ba léegi maa ngi sa côté. Bi ma defee loolu, délégué Amar ci saase mu woo ma téléphone. Bi ma woowee téléphone ma jël live bi yëpp a ngi dégg. Ma ne ko délégué, mu ne waaw, ma ne ko yaa ngi en direct live parce que xam naa fa ñuy mujj ma ak moom. Su ma ko waxutoon loolu ëllëg mën na ma porter plainte ci loolu. Moo tax ma ne ko délégué, ma ne ko yaa ngi en direct live. Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi dugal ci TikTok. Mu ne ma moom mënul dugg TikTok. Ma ne ko délégué, ma ak yow TikTok nan xamante live Boy Naar ak live VIP. Mu ne kii commencé kii, ñëpp a ngi seetaan de, gars yi commencé bind. Ma jékki-jékki ma def mode sa avion sama téléphone, daal di koy dindiwaat, nga gis appel bi xaw a dagg. Ma ne ko délégué, appel bi day xaw a dagg de, bu ma sañoon rek yow sama PDG nga dugg ci laan na ma sa ci lay reetaane nan ma yow man maay sa directeur. Ma ne ko waaye yow ngay sama papa nga naan ma sama directeur, parce que boobu maa ngi koy kàmbal, parce que boobu li naan booy bulot xam nga mën nga maye ñaari as pour am ñetti volet, ñetti volet wala ñetti as. Noonu la demee. Ma bàyyi ko mu dugg. Délégué Amar bi mu duggee live baa ngi nii, déglul, dama lay wax rek preuve, lu amul preuve baaxut. Mi ngi nii. Léegi bi mu duggee daal di dugg nuyoo.
Ma ngi naan ci biir wax ji dinaa ko jël tas ko ci internet yi, du dégg nga ko noonu?
Waaw.
Kon xam na am na yoo xam ne rafetul quoi. Benn jabaram laa xam. Cheikh Amar benn jabaram laa xam, benn jabaram laa xam ne 30 ans, 33 ans de mariage, Mu jig Cheikh Amar, ñëw ci Cheikh Amar, taxawu ko ci façon bu ne.
Yaa ngi dégg? D'accord, après ma tegal la ko. Léegi nag lim naan Mariama Adama Sylla dafa tas, day duul. Tasut, tasut, ma nga këram ni Cheikh Amar di aayee fee ci aaw ba, noonu lay aawee ci ñaareel bi. Mais man yàq aawo taxu maa jug, yàq ñaareel taxu maa jug. Xam nga lu ma tax a jug? Naaw fekk yu mel ni moom, fexe leen génn ci société bi ba àdduna bi ñëpp xam ne kii du tekkiwul dara, c'est un vaurien. Man maa ko wax, yaayam ci boppam wax na ko, vidéo yaa ngi fi, parce que yaayam benn jour kii di Adama woo na ko téléphone, def ko direct, dugal ko ci live, audio yaa ngi fi, bu leen neexee après ngeen teg ko lépp ngeen déglu. Moom moo ne amul lu ko njëriñ, seen kër amu fa njëriñ. Kon du nu nangu mukk koo xam te nii da ngay dem di mar ay taat pour ñu lay fay xaalis. Boo demee ba Cheikh Amar léegi nam meloon melatu ko, joxeetul xaalis, léegi nga commencé nga rocceeku xaalis boobu téye nañ ko, nga commencé rocceeku pour yàq kii di Adama Sylla. Adama Sylla nit ku baax la, bàyyam mooy xalifa généraux bu Njalab Sylla, Sylla gi foofu la bokk. Ni mu bokkee ci Cheikh Amar moom, man noonu laa bokkee ci Cheikh Amar, parce que kii di Adama Sylla sama mbokk la. Maa la wax loolu, ku ma déggati nga waxati dara naka sudul moomu moom, man nga amal affaire. Barke Sidi Biram Fall, ba ñu ma ci saa yàlla nde yaay ndeer, ba ñu ma ci tëdd prison, billahi wallahi wa taala. Te su ma tëddee, su ma génnaatee, ku laal Adama Sylla ma dal sa kaw. Barke maam Cheikh Rafal, billahi sama mbokk la. Man maa ko du ma ko nangu benn imbécile toog fii ci internet bi tekki woo dara ci réew mi. Bu teyee nga toog duul naan ah Wally Seck may na ma oto, may na ma téléphone, te da ngay duul, day duul. Il maalaa la wax, day duul. Wally Seck, ma ne Wally Seck tal na leneen. Wally Seck dafa nekk ci en deuil, dafa nekk ci décès. Wally Seck dafa tal leneen, mi ngi tal bu paree génne ci décès bi, xool nu muy defee ay musiciens am, bu paree xool nu muy lijjantee disque d'or am. Wally Seck, ay Youssou Dieng, ay ñeneen mënuñu fay nekk may leen oto, di may un certaines personnes vaut rien naan da nga koy may oto, du ñu may jàmm. Waaye nañ fu la paix waay.
D'accord. Bara yaram yi tàng na, mais il faut que ñu wax ci leen. Galo Galo, noppil waay. D'accord, ñu wax ci leneen. Ah, wax dëgg yàlla, Bara yaram yi tàng na nag. Bu ngeen amoon ndox foofu, maas mayel ma ko ndox mu naan, parce que instant yi Bara yaram bi tàng na. Mais Bara, dañuy revenir waat ci li ñu fi ni tey, muy sa xarit Mame Ndiaye Savon, moom moo woote tey, mais dañ ci gisagul maam ki nga xam ne moom moo di Zal Mbaye. For naa nag ci weewu bay que ni porté plainte bi ko Tické Laobé porté woon plainte moo tax ñu téye ko. Il paraît que dañu ko jàpp Zal Mbaye. Est-ce que jot nga xibaar yooyu?
Non, kooku nan la mën a porter plainte? Moom xanaa moom na ñuy porter plainte bu ñuy porter plainte.
Tické Laobé moo ko porté plainte.
Mais moom xanaa moom dañ koy porter plainte ba pare. Xam nga yow, dama lay wax chaque jour, da nga may interview, man la man xuloo caga yoonu kilifa nekku ci. Man ma sañoon am na ci certains détails yoo xam ne doo ma ci laaj.
Ah, mais yow.
Non, dama lay expliquer. Dama ne man du ma wax ak caga joo xamante ne dañuy dem buntu Ravin di fa taxaw wala buntu tropique. Non, preuve laa lay wax de. Dama ne man dama lay wax preuve, preuve laa lay wax. Te boo doo ma dégloo léegi, ma tegal la preuve ci kaw table ji. Dama ne Diaspora 221, lan moo ko tëjoon jamono yële? Dem leen laajte ko lam fa defoon.
Lan moo ko tëjoon?
Lan moo ko tëjoon?
Diaspora daa mos a tëj.
Diaspora 221.
Lan moo ko tëjoon?
Non, lan moo ko tasoon?
Lan la?
Lan moo ko tasoon? Wala yow la?
Sëñ Bara, lan moo
doo ko wax? Non, doo ci, parce que doo ci sori.
Diaspora musul.
Waaw, mais doo ci sori moo tax.
La moo tax.
Ah, mais Diaspora 221, lan fa defoon kay ma nga ne weng di tege.
Voilà, yaa ngi.
Am na ñoo xam ne moo sañoon kenn du ma leen tuddal, waaw.
D'accord. Mass, bu ngeen amee ay question
Suñu bisu sëñ Fallou bi ngeen fi wax ay waxi rek.
Ñu yëkkati, bu dee yaay amuñu yeneen question, ñu yëkkati. C'est bon.
Ah.
Baax na.